M28 News.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mountakha Bachir, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala guddal fan bi, wéral ko, ba liggéey bi nga xam ne fas yéene koo liggéey Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ba yegg ko ci jàmm. Ñu ngi leen di nuyu yéen tamit, mu nekk si tur ak sant. Tey plateau bi dañ fee toog pour invité ak ay soxna, ay tuutànk soxna Jaara, pour ñu fas yéene di ñoo tareel ay aaya Alxuraan. Kon bismillah, ñu fas yéene cee ànd ak Mame Diarra Samb. Ba'da a'uudu billahi mina shaytaani rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن.
M28 News. Su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo, da ngeen di dem YouTube, tapé M28 News, abonné, cliquer ci cloche de notification bi.